Sa Touba ma ngay fois yi nga xamante ni jëlewu fa ndam, ma ngay dugaat. Kan lay dajel? Koo xamante ni nee na nu moo dàq bëre Balla Gaye. Kan lay dajel? Nee na nu koo xamante ni moo ëpp doole Balla Gaye, moo fi gën a féete xale Balla Gaye. Bokkuñu génération waaye soriantowuñu, ndax jamono yi nga xamante ni Modou Lo mi ngi bëre ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, moom Sa Thiès tamit mi ngi bëre, mais génération yi ñoo bokkul. Tey nu dem ba muy bëre li nga xamante ni mooy combat royal. Loolu ma la Sa Touba ma ngay sànni xorom, ma ngay sotti xorom. Sa Touba, saa ma ngay sotti xorom, saa ma ngi xorom, saa ma ngay xorom presse bi. Loo wax ci xorom bi?
Xanaa xorom cheratul.
Saako xorom lu muy jar?
Ii, mënu maa xam si xorom li muy jar lii.
Wala Sa Touba xorom na gaa yi. Amidou, Amidou, nga ne Sa Touba lu mu def?
Ah, dafa xorom gaa yi wallaay.
Ah, mais xorom bi lan lay jëriñ ci làmb gi?
Ah, mooy na lamb bi saf sap rek.
Làmb bi saf sap.
Saf sap.
Moo tax lu ngay xorom.
Waaw, Modou Lo na ko safal ba mu saf.
Ah, loolu la. Mais xorom saako lu muy jar?
Ma laaj.
Yow jigéen nga de, saako xorom xam nga lu muy jar?
Xorom day safal.
Saako xorom lu muy jar?
Day safal bi. Loolu laa koy wax lii.
Ah, mais damay laaj, saako xorom lu muy jar?
Ah.
Saako xorom 500 lay jar. Saako bi 500 lay jar. Saa ma ngay daj ndox, ma ngay bëtt ndox ma di wis yat ba. Saa bàyyi na xorom ba, ma ngay sàcc bëtt sachet ndox yi di wis ci kanam ci. Waaw, mi ngi noonu. Cey le retour, cey le retour de roi des arènes fële ci arène nationale, moom Modou Lo, le 5 avril, ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, di combat bu sénégalais di xaar, le monde de la lutte ñëpp di xaar bi le combat fii ci réew mi ak ci bitim réew. Kenn ku ne yaa ngi xaar combat bi nga xamante ni le roi des arènes da koy bëre. Modou Lo di mbër mu nga xamante ni naam bu dee doonee phénomène ci wàllu làmb, waaye jomam, fitam, fulaam ak faydaam ak mën bëreem, mën bis, loolu bokkul ni ñoom du doomi mbër, waaye képp ku ci dajeek moom di ko waaj ak képp kuy sa bàyyi ci wàllu làmb. Loolu nag li ko may mooy fit, jom, fulla, faydaam. Modou Lo bi muy bëreeg laay béy jàpp nañ di dem. Modou Lo bi muy bëre ak ki nga xamante ne mooy Kayre ak ki nga xamante ne mooy Paul Maurice, waaye Modou Lo, Issa Pouye, ñoom ñëpp mu daan leen avec la manière. Tey loolu bokk na ci li nga xamante ni moo tax mu bëreeg Balla Gaye ñaari yoon. Loolu bokk na ci li tax mu bëreeg am Modou Lo, mu bëre ak Ama Baldé, Modou Lo bëre ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Kenn ku ne sa bàyyi déggoon dali ci wàllu làmb. Tey le roi des arènes Modou Lo moomu mooy bëre ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Moom la waa Guédiawaye bàyyi xel nag fi may waxe yow, ñu gis ko physiquement.
Jëlal Ñang Baalo. Ñang Baalo mi ngi noonu.
Ña waaw, mi ngi noonu devant. Waaw, Ñang Baalo ak Mbay Guy gi.
Am solo.
Waaw.
Xam nga tey jii Modou dafa dugg kër Double Less. Am fa ñaari yoon naqar. Mais tey jii mu duggaat ko Double Less muy troisième fois. En tout cas ça da koy confirmé. En tout cas le 5 di nga gis combat bu neex bu metti.
Xam nga ñu ngi naan combat revanche la. Waaye Modou Lo du jàpp combat bi comme combat revanche.
Waaw.
Dynamique bi mu nekk da ko yàgg wax ni moom bu demee ba Yàlla may ko mu le ak Ama Baldé, boole ko ak Boy Niang, boole ko ak ki nga xamante ni mooy Siteu. Lamb moo ko boolewaat ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès.
Dëgg la.
Sénégalais yi nag ñoo jàpp ni du nangu ki nga xamante ni mooy Sa Thiès di ko daan, mu mel na Balla moo ko daanaat. Kon combat la boo xamante ni Modou fonk na ko te xam na ci ban bis la jëm. Di combat boo xamante ni physiquement Modou dem na entraîné ji. Mi ngi noonu, yaa ngi seen ki nga xamante ne mooy Ñang Balo.
Waaw, mi ngi Mi ngi noonu ak Pape Pape Socé.
L'infatigable mi ngi noonu. Xale bu mën a bëree. Koo xamante ni der la, mi ngi noonu, waaw.
Pape Socé mi ngi noonu, moo nekk ak ñoom Jumte. Kéba.
Waa Rock Énergie.
Waa énergie.
Waaw.
Ak waa Jàmbaar.
Waaw.
Te yu bëri léegi ñu ngi Jàmbaar. Moo tax instant daal équipe Parcelles yëpp benn lañu.
Ñoom ñëpp benn lañu.
Waaw.
Jàmbaar mooy Rock Énergie. Le roi des arènes, est-ce que du mooy ñëw?
Wala Modou Lo fële mooy ñëw.
Dafa mel ne le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu di ñëw.
Wala muy Talfa rek.
Waaw.
Daa bëre Bayre.
Talfa borom jal bi. Waaw.
Dafa bëre bayre.
Borom jal baa ngi noonu. Talfa borom jal bi. Ta ah Tafa Mbër. Tafa Mbër.
Dafa mbër la.
Tafa dugg si na. Waaye defe naa borom Gora Sock moom it boo ko séenee rek.
Waaw.
Modou Lo soreetul.
Soreetul.
Waaw. Yaa
Modou Lo di ànd ak Franc, ànd ak Petit Lo ñëw.
Yaram Gueye boo ko séenee.
Waaw.
Modou Lo soreetul.
Soreetul. Gis nga xamante ne moom mooy mbëru séeréer bi nga xam ne ba lay bëri mooy Boy Faye.
Waaw, Boy Faye.
Moo ne nga sol blouson maillot Sénégal bi ci ginnaaw ni daw.
Mi ngi noonu, waaw.
Mi ngi noonu mooy daw ne lay sol maillot Sénégal bi ci ginnaaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Keroog mi ngi woon ci 21 millions yi arène nationale.
Waaw.
Mais daa mujj ñàkk ndeysaan.
Bien sûr.
Waaw, mais noonu la affaire yi moom da ngay wut rek.
Waaw, mi ngi noonu.
Mbër da nga war a sampu.
Da nga war a samp, waaw. Talfa mi ngi noonu, borom jaal bi dugg si na. Borom jaal baa ngi noonu. Ndeysaan, Talfa dugg si na. Mi ngi noonu di yëngal stade bi.
Talfa dugg si na.
Mi ngi noonu, borom jaal baa ngi noonu.
Talfa dugg si na.
Borom jaal baa ngi noonu, Talfa.
Talfa dugg si na.
Dugg si na ndeysaan.
Talfa mooy daw noonu di wër.
Mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu, ma ngay bàkku, ma ngay bàkku. Talfa ma ngay bàkku yaat ma. Mi ngi noonu, ñoom ñëpp ñu ngi derrière le roi des arènes Modou Lo.
Ndeysaan. Ñu gis leen.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
C'est pas normal.
Mi ngi noonu di fecc ki nga xamante ni mooy Talfa borom jal bi, le roi des arènes. Léegi mu ñëw Modou Lo.
Soreetul.
Soreetul.
19 heures léegi mu jot.
Ndeysaan.
Parce que heure bi 19 heures
Waaw, mi ngi mooy 18, mooy 18.
Moo tax instant yii dafa war a ñëw.
Mi ngi noonu. Ma ngay daw. Talfa le vainqueur de Ama Neex.
Waaw, Ama Neex.
Mi ngi noonu, waaw, ndeysaan. Chettt.
Groupe bi gars yi di daw.
Waaw, Parcelle amatina bis.
Waaw.
Ndeysaan, seen doole mooy seen mbooloo.
Dëgg la.
Jàmbaar ak Rock Énergie, ñoom ñëpp kenn ku ne xameewul sa morom foo bokk.
Waaw.
Mi ngi noonu, ñu am ay dirigeants yu am solo ñoo xamante ne am nañu expérience ci wàllu làmb.
Dëgg la.
Tey boo jëlee ki nga xamante ni mooy le promoteur.
Waaw.
Lu mu tuddati?
Baye Ndiaye.
Baye, l'autre là, le promoteur buy Jàmbaar.
Mansour Ba.
Mansour Ba.
Mansour Ba.
Waaye nga jël Papa Sow. Ñoom ñëpp dañ leen di déglu ci wàllu jàmbaar, ay grand lañu yoo xamante ni yàgg nañu xam làmb ci wàllu ci Parcelle.
Dëgg la.
Waaye boo jëlee Papa Sow nekkoon Fass.
Dëgg la.
Di koo xamante ni bokk na ci ëpp combat ci lamb.
Waaw.
Mi ngi noonu moom Papa Sow jege loolu mbër yi. Waaye mi ngi noonu ñoom ñëpp di ay xaritu ki nga xamante ni mooy roi des arènes.
Waaw.
Modou Lo di koo xamante ni ñi ko jege bari na. Tey boo jëlee Père Ndiougo, Père Ndiougo rek mën na daan mbër.
Waaw.
Tey boo jëlee Père Ndiougo yat ma.
Waaw.
Père Ndiougo rek mën na daan mbër.
Dëgg la.
Ci xam-xam.
Waaw.
Ci mën a bëre. Waaye ci mën a jàng li nga xamante ni mooy adversaire.
Dëgg la.
Keroog ba muy dajee ak Ama Baldé la ko Père Ndiougo ni ko xaar ka sa kaw la jëm.
Dëgg la.
Te noonu la Ama Baldé def. Bu ko defee lii arrêté Ama Baldé mooy uppercut bi nga koy jox.
Waaw.
Te moo yàq lamb ga.
Waaw.
Ndax du ko digalaat lool ci Sa Thiès. Modou Lo entraîné na Sa Thiès, xam na ni Sa Thiès boo moytu rek ci kawam la jëm. Waaye lan la fay fekki?
Waaw, Madiaw, Modou xarañ Lo ñëpp xam na ne xeex bagaar bagaar bu muy bagaar dafa ñor te ku jël sa coup mun na yàq si làmb. Keroog muy bëreeg Boy Niang am na coup perdu yu bëri Modou la ko sànni, mais ba mu jëlee uppercut bi Boy Niang daa jébalu. Ba mu jébaloo daa mel ne Modou Lo mooy ñëw noonu si fi nga xamante ne mooy maa ngi dégg moto yi ak deux roues yi. Waaye ma ñëw ki ma ne mooy Boy Niang ba mu jëlee li nga xamante ni Modou Lo mel ne mooy ñëw si booru géej gi.
Daa mel le roi des arènes Modou Lo.
Booru géej gi lay jógee.
Modou Lo, le roi des arènes Modou Lo mi ngi ci booru géej bi. Nga ni mi ngi fan?
Mi ngi si booru géej bi.
Modou mi suñu ginnaaw nii.
Modou ngi sunu ginnaaw. Le roi des arènes mi ngi ci booru géej gi.
Dafa bàyyi tali bi ñëw si géej bi.
Dafa bàyyi tali bi ñëw ci géej bi.
Waaw, lii mooy la paix.
Mooy la paix.
La paix.
Yaay, ah waaw.
Mu ngi ñëw noonu si ginnaaw.
Mi ngi noonu.
Dugg si oto bi jaar na ni.
Ndeysaan, Modou ca wetu ndox ma la jaar de.
Ma jaw si ndox mi la jaar.
Ci ndox mi la jaar de.
Xam nga lamb dafa gaaw.
Modou est-ce que nekkul woon ci biir ndox mi?
Duma la déet, est-ce que jëlul gaal?
Gaal.
Jógal ak jël gaal.
Boo moytul Lac Rose da jóge jël gaal.
Duma la déet.
En tout cas le roi des arènes mi ngi noonu ci buntu bi.
Mi ngi noonu, léegi mu egsi.
Léegi mu yegg si, mi ngi ci buntu bi ndeysaan. Chat tat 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 tat.
Daa dem.
Waaw.
Mi ngi nii suñu ginnaaw.
Mi ngi nii suñu ginnaaw.
Daa am émission. Waaw, baax na, après ñu dem bureau.
Madiaw.
Yat ma, waaw.
En tout cas li ma la mën a xamal.
Waaw.
Modou Lo bu ñëwee fii dina jaxasoo.
Fii dina jaxasoo loolu waay.
Mamadou.
Mi ngi noonu.
Waaw, mi ngi noonu.
Yan ma, le roi des arènes Modou Lo.
Mooy dugg si noonu.
Mi ngi noonu di dugg si.
Moo war a teew si biir
Suñu ginnaaw la jaar ci booru géej gi.
Xam nga daa bëree rythme.
Waaw.
Bu dugg see.
Waaw.
Foog fii yëngu.
Faaw fii yëngu.
Déjà Modou xajul fii.
Xajul fii.
Modou stade la ko doon jox. Stade day tuur ba fees dell.
Mi ngi noonu.
Tey jii sécurité bi fi nekk aussi xam naa daan ko gérer. Mais bu kenn di déborder parce que Modou bu dugg see fi dina bëre coow. Ma jaw.
Yatma di mbër mi nga xamante ni il est le meilleur de sa génération.
C'est vrai.
Di koo xamante ni ci wàllu làmb kenn sóoraale wu ko woon. Waaye fexe na ba dégg daal yi. Di koo xamante ni taay bi mayu ko mu doon mbër. Di koo xamante ni doole bi mayu ko woon mu doon mbër.
Dëgg la.
Mu gëm boppam. Daal di entraîner ba yegg fi nga xamante ni fa la yegg. Doon koo xamante ni bi ñuy tudd Manga 2 roi des arènes, xel dajul woon Modou Lo. Bi ñuy tudd Yékini roi des arènes, xel daju woon Modou Lo. Bi ñuy tudd Tyson roi des arènes, xel daju woon Modou Lo. Bi ñuy tudd Balla Gaye roi des arènes, xel daju woon Modou Lo.
Dëgg la.
Ambition am doonoon roi des arènes. Mu def ci li nga xamante ni jàpp na ni boo jëlee Yékini, amul roi des arènes bu mës a def li Modou def ci li nga xamante ni mooy le titre roi des arènes.
Dëgg la.
Benn ngemb nga daan ci ñeenti mbër ci bi nga jëlee roi des arènes, Modou Lo moo ko mës a def, Yatma.
Waaw, yaa ngi wax lu am solo, Madiaw, ndax Modou boo tëjee Modou tëjoo ko xarañ loo, kon loolu jeexal na wax. Génération muy dugg si làmb, gars yi dañ ni Modou Lo mënul daan kenn ak taayam.
Père Ndiougo mi ngi noonu di dugg si.
Père Ndiougo day ñëw.
Jëlal ma Père Ndiougo.
Père Ndiougo foo gis rek Modou Lo mi ngi si ginnaawam.
Koppati bu noir la def.
Waaw.
Ak benn ensemble bu noir.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Waaw. Wàccee sa trépied bi.
Le roi des arènes dugg si na.
Modou Lo dugg si na.
Yan ma.